Programmes de Feeling Dakar TV. En tout cas, loolu moo nekkoon ponk bu njëkk bu ñu doon waxtaanee. Ñu fas yéene jàll également ci beneen ponk bu soxal li nga xam ne rek moo di borom ñaari tur yi. Fan yi nag bokk na ci actualité yi nga xam ne moo gën a fës ci Sénégal, ñu koy waxtaanee ci grand place, di ko waxtaanee fu ne. Ci xibaar yi nga xam ne rek Libération yéenekaay ñëw na ci ak ñun, bokk na ci mbir moomee am na keneen koo xam ne ñi nga xam ñoo di takk der yi jot nañ leen di daal di teg loxo foofu la ca Saly. Kookee nag mu ngi daal di wuyu ci ki nga xam ne rek moo di Ibrahima Majib Seck, doom la nag ci ki nga xam ne rek moo di Sayer Seck. Moom moomee teg nañ ko loxo, waaye am na yeneen ñaar yoo xam ne teg nañu ko loxo. Ginnaaw bu ñu ko tegee loxo nag, ñoom enquêteurs yi jot nañu daal di gis ay mbir yu doy waar, waaye am na ay révélation yoo xam ne jot na ko amal ci biir xëtu yéenekaay di Libération. Thioune, ma bàyyi la nga ñëw ak ñun ci Libération, ñëw ci nouvelle arrestation mu jëm également ci l'affaire présumée homosexualité mu soxal ki nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo, ñoom Djiby Dramé ak
Waaw, doy na waar, doy na waar, doy na waar, doy na waar, doy na waar. Te malheureusement chaque jour day doy waar. Commencé wul sax di jàpp nañ tubaab.
Doyagul waar sax.
Doyagul waar sax, du jàpp nañ tubaab.
Doyagul waar sax.
Tubaab bi jàpp nañ français. Waaw, français boobu wax du jàpp nañ. Ok, fii ba fii tànk man gëm naa ne dinañ def ramification ba indi réseau bi bu doon benn.
Ci l'affaire kii.
Waaw, Robert.
Pierre Robert.
Mun na nekk de. Mun na nekk de. Ah oui, mun na nekk, sëñ bi, mën na nekk.
Ak le même gars.
Mën na nekk adduna bi, parce que adduna bi, ci adduna bi yëpp même réseau la.
Non, surtout ñoom sax seen monde.
Voilà.
Ñoom les gays.
Loolu laa bëgg a wax quoi. Monde bi Ci lu ñu nekk ñoom.
Seen monde ñoom.
Même monde la. Yaa ngi dégg, kon mun nañu retrouver wu ci même bërëb plus tard.
Ok.
Wax plutôt plus tard. Alors, Léegi li am mooy.
Léegi mën a jàpp. Gars yi nag yooyu yóbbante dañoo nga bàyyi di si bërëx di commentaire. Gars yi ñu ne nga leen di waxal parce que xaar bi day xaw di yàgg, suspense bi mënuñu ko muñ.
Mais fii dafa am fii parce que li ma yor fii nii, waa bëgg ngeen comprendre ko.
Voilà, très Waaw, allez-y
Parce que damaa bëgg ngeen xam. Kañ lañ commencé topp waa ji.
Waaw, allez-y.
Ak fu ñu ko jàppee, ak lu tax mu daw, ak lu tax mu mujjee dem fële. Sali.
Waaw, Baax na kon, allez-y kon.
Alors kon garaawal, may ma gaawal ko.
Non.
Man façon man comprendre naa man.
Waa kii ko.
Non, détails yi muy def pourtant am na ci solo.
Ah, comprendre naa.
ñooñu bu ñu jàppee, xam nga yenn saa yi yow nga am compréhension ci mbir. Keneen ki du am loolu dafa soxla leeral.
Aw man lii damaa leer Man jarul xam na.
C'est-à-dire degré compréhension bi nga am, peut-être am na koy seetaan koo xam ne amul ko.
Ah, amu ko.
Waaw, léegi.
Léegi moo tax léegi ma jël sama temps di ko.
Moo tax mu war a jël temps.
Très bien, waaw.
Su bëggee aussi mën naa ko yéexal de, gaawal de.
Waaw, non.
Ma ne defe ko ni nga ko doon defee, lemm lemmal ko. Man maa soxla kàddu te jox naa la sama kàddu.
Waaw, kon bul kaas.
Bamba.
Man mas nga maa gis mii di wax may kaas.
Danoo jàpp benn waay.
Man yow laay kaasal de, man kaasante wu ma ak cuun.
Danoo jàpp benn waay bu tudd Ibrahima Majib Seck. Ñu jàppee ko Saly. Mais bu ñu ko jàppee dafa am ay lu ñu fekk ci téléphone am. Téléphone am boobu d'ailleurs lu ñu fa fekk moo tax ñu koy traqué, moo tax ñu traqué ko, topp ko, topp ko. Te moom kese nekkul ki ñuy topp parce que bëri na ci morom. Moom nag booy seet Ibrahima Majib Seck bii doomu kan?
Sayer.
Sayer Seck. Sayer Seck mooy kan? Donte yoonam nekkul si, waaye nit ñi dañu war a xam. Li tax nit ñi war a xam mooy Majib Seck bii di Ibrahima Majib Seck mos nañ koo tudd ci lu mel nii te mujjuloon fenn ci at yee passé, comme ni ñu tuddee woon Pape Cheikh Diallo, Cheikh Diop, te mujjul fenn. Léegi nag sénégalais yi da ngeen di war a comprendre lu tax ñenn ñi suñ leen tuddee ci dara du mujj fenn, waaye yéen suñ leen tuddee ci dara ñu tëj leen. Te yéen boo leen xool lu ñu leen toppee lu ndaw la, waaye ñoom lu leen toppee lu grave la. Mais yéen par exemple yéen lan la mën ngeen mën na nekk sax dangaa dem saa lebal la benn 100 000, te 100 000 sax xam nga leb mënu la ci tëj en réalité, mais ñu créé waa occasion kaay kaay ñu jàppale tëj la, alors que kii dañ koo waxal loo xamante ni moom day tas àdduna bi, tas àdduna bi bokk weesuwul mbirum góor jigéen, weesuwul ngay wàll nit feebar, mais bu demee du mujj fenn, mais yow boo demee ñu tëj la.
Loolu kay saa yu nekk ñu tëj
Ah, defuñ lu américain bi waxoon. Américain bi waxoon nee na ma li ma ragal mooy ragal naa tëj innocent, ah libéré criminel sama ma gënal tëj innocent. Américain moo ko waxoon juge bi. Léegi nag opération bii am dañoo jàpp ñu bëri, mooy 12 personnes yi, ñu dolli ci yeneen trois personnes su ma jumlee jamono ji, est-ce que du 16? Parce que Touba jàppoon nañ fa cinq.
Waaw, cinq.
D'accord, bu jàppaat Saly ci weekend bi.
Trois personnes, donc 5 plus 12, c'est ñaata?
8 plus 12 ngay wax.
Waaw, 8 plus 12, donc ñaata la? 20. 20 personnes plus les 14 personnes, muy ñaata? 34. Te jotagul de, jeexagul, des na. Léegi bu ñu jàppee juge d'instruction, bu ñu leen yóbbee ci mardi bi, ñu def leen placement sous mandat dépôt, tijji information judiciaire.
Ki jàpp Ouest Foire wala kooku bokk ci, bàyyi nañ ko?
Non, kooku est-ce que bokk na si? Kooku moom beneen affaire la, waaye même mbir la, waaye moom bokk ci gars yi, bokk ci gang bu bokk.
Ah, Benn réseau lañ de.
Wala leeragul. Voilà, léegi danoo jàppoon ñi ñu jàppoon Kër Massar d'abord ba tëj leen ci kaso bi mooy Djibi Dramé, Doudou Lamine Dieng, Pape Cheikh Diallo, Pape Salif Ral Thiam, Ibrahima Camara, Adama Diallo, Mansour Bassirou Balde, Mamadou Ñing, Sana Ba, Bassir Ka, Bekay Faye. Nii lañ jàppoon ci kaso bi, ñu leen jàppoon ci fële ci Kër Massar. Léegi am na ñeneen ñoo xamante lu ñu leen di toppee mooy association de malfaiteurs, acte contre nature, transmission volontaire du VIH sida par rapport sexuel non protégé, mise en danger de la vie d'autrui, trafic de drogue ak blanchiment de capitaux.
Oh.
Léegi entre samedi ak dimanche, mooy samedi bi, weekend bi ak dimanche, danoo jàpp quatre personnes, quatre personnes diggante Dakar ak Saly, quatre personnes. Li ku njëkk ki mu ngi tudd Ibrahima Majib Seck, mooy photoom la yoroo leen photoom, photoom baa ngi nii ma jàkkaarloo. Ibrahima Majib Seck moom la ñuy jàpp. Moom ci lu passé, at yee passé, mos nañ ko tudd ci lu mel nii ci affaire Iba Thiam. Iba Thiam, yow mën nga def recherche, nga ne defal recherche, nga ne abe affaire Iba Thiam, ñu jàngal la. Du xam nga ko? Ah, ñu seetaan xamuñu ko. Waaw, léegi ñoom boo ñu seetaan xamuñu, day tax pour nga xam ne fii dara du lu bees fii, dara du bees fii comme
Non, Affaire Iba Thiam boobu.
Waaw.
Kenn moo fa jëloon responsabilité bi, ki sant Ba te baayam di def armeer yi, sama xarit la, mooy Sastir, moo fa toogoon di ko réanimer, ñoom ñëpp ñu daw ak li ñuy ñàkk jom.
Voilà, léegi.
Ba mu faatu.
Léegi
Moom sax jàpp nañ ko, mais après moom dañ ko mujj, moom mën nga sax d'accord bàyyeem parce que jéem na ci nii, mais ñii dañ ci teg tànk ba leen ñoom ñëpp.
Léegi voilà, léegi nag Ibrahima Majib Seck bii mos nañ ko tudd ci affaire, tuddoon nañ ko ci affaire Iba Thiam boobu, waaye kenn tiitalu ko te mujjul fenn ci procédure boobu, mujjul fenn, mujjul fenn. Comme aussi procédure Pape Cheikh Diallo ak Cheikh Diop. Mujjul fenn, mujjul fenn. Te ñu leen di waxal dafa sérieux. Jamono jooju quand Cheikh Diop ñëw ne li tax may venger wu, may chantage Pape Cheikh, moom daf ma wàll sida, loolu rek, wàll bi rek dañu waroon toog, est-ce que dëgg loolu dëgg, dañ ko war a xool. Parce que nu mu lay wàllee sida, moom wax na ko, nee na man damay tëdd ak moom, nee na noonu, loolu moo tax mu wàll ma sida. Yow dès l'instant bu wax la ko, yow enquêteur bi da nga ko loolu da nga ko war a mentionner ci PV bi. Boo ko mentionner ci PV bi, puisque yow du yow yaay tëjaate procureur bu liiree PV bi xanaa dina gis, xam nañ ne li yoon Sénégal war da ko tere.
Waaw.
Waaw, 2019 sax d'ailleurs xam na ne yoonu Sénégal dafa tere góor a góor Waaw.
2010 quoi, loi 2010.
Léegi yow question bi ngay posé naan est-ce que kon wàllante wuñu feebar bi te tey ko benn acte contre nature d'office day am, parce que ki ñuy tëddee moom moo ne diw moom ko tëddee, te moom mu ngi taxaw foofu weddiwu ko, kon procureur dafa leen waroon topp.
Non, kooku kay dafa dëggal, dafa wane na sax photo yi ma koy yónnee.
Waaw.
Maanaam du dara lu may.
Loolu dafa
maanaam kiiwuma ko, du dara lu may, parce que dama ko bëggoon a xamal ne ko du yow rek yaa feebar.
Voilà, te loolu procureur dafa leen war a topp parce que question de santé publique la. Parce que tey suñuy too fi naan non bu kenn nañu bàyyi xel danger bi nga xamante moom mooy wàll feebar bi mu law te nit ñi di te ñu ko def di ko tey. Loolu moom moo intéressé nit ñi, man de moo ma intéressé, mais jëmmu nit intéressé wu ma si ñoom. Ku ñuy wax ni mosuma ci gis kenn physiquement, wala su ma la gisee tamit xaw ma ne yow la, ñoom ñëpp. Donc jëmm yi intéressé wu nit yi. Li intéressé nit ñi mooy fee yi nga xamante ne ñoom ay du yem ci bopp borom. Loolu moo tax sénégalais yi di ci commentaire, mais bu doon leneen kenn du ci wax. Man personnellement bu doon leneen man du ma ci wax. Donc léegi ñu gis ne moom bu ñu ko jàppee dafa am vidéo yoo xamante ni dañ koo fekk ci moom, ay vidéo yoo xamante ne ay góor ak góor di sikk, mais am na ci yoo xamante ne dañ ne moom ak yeneen góor dañu fekk vidéo yoo xamante ne moom ak yeneen góor di sëy ak ñoom. Kooku moom doo gaaw rëcc di doo gaaw rëcc. Léegi moom mu am également beneen liggéey bu enquêteurs yi def, mooy gendarme yi, pour ñu jéem a identifier ñan ñoo nekk groupe, ñu nekk ci groupe yooyu nga xamante ne wala ñan la ñuy collaborer. Léegi nag loolu lu muy en cours, Waa ji ñu ngi ko jàppee fële nga xam ne moom mooy Saly. Saly, parce que ñu dañoo jàpp ne bu mu yégee ni gars yi jàpp nañ leen, moom daa yolleeku dem Saly.
Fu mu dem soriwul di.
Ah.
Ma ne fi mu dem soriwul di.
Mu yolleeku dem Saly.
Dakar ak Saly.
Waaw, léegi nag moom dañuy wax ne moom dafa am liaison ak Pape Cheikh Diallo. Ñoom ñaar danoo kii corowante, xamoon bëggante, xaw nañu ko tuddee, xam na laa xamoon tuddee góor ak góor, xam nañuy bëggante.
Mbaraan am na ci.
Voilà, léegi imagine, mbaraan baaxul ci jigéen, mbaraan nga bëgg ko dagalal ci góor sim. Waaye léegi ñu ne ñooñu nga xamante ne mooy ñoom la ñuy jàpp. Am na beneen tubaab boo xamante ni français la. Léegi français boobu, xam nga waxoon nañ am na ñetti numéro étranger du loolu France, est-ce que du moom? Te bu dee am na ñeneen yu nekk France, juste France dana leen di jàpp. Moo tax Sénégal ñun suñu jàppee ne ñun mbir mi lu ndaw la, mooy dañu kon comprendre ñu, parce que ñàkk comprendre weesuwul nga bëgg a yem ci problème homosexualité. Mais mbirum góor jigéen France kenn du ci tëj nit. Bu doon loolu kay, France du fi ñëw di indi ay nit di yàq seen essence, seen kérosène, di fay ay billets d'avion, yónni seen plus de 10 personnes ñu ñëw Sénégal fii di perte temps. Loolu dinañ ko def. Du yónni ay juge, du yónni ay greffier, yónni ay enquêteurs ñu ñëw Sénégal fii nekk fi ay fan, ñu dem ñibbi. Bu doon mbirum góor jigéen kese la, mais France du yónni ay ndawam nag, parce que góor jigéen France ñëpp xam nañ ne du délit, du crime, dafa dagan. Kon loolu kon su ñu ñëwee déplacé wu rek weesu na.
Dafa dagan.
Voilà, weesu na loolu. Donc da ngay xool lu gën a grave loolu. Moo tax te bu doon góor jigéen mbirum boobu duñ jàpp ki ñuy tuddee Bastard, Julien Bastard, xaritu Pierre Robert la, dañ ko jàpp avril 2025. Pierre Robert bi may wax mu ngi ci kaso bi. Mardi bi passé, suba lay mat une semaine, un autre Français, Jacques Leveugle, dañ ko jàpp parce que dama jàpp dafa violé 89 xale yu ndaw. Lu tax ñu bàyyi leen? Lu tax ñu jàpp leen? Kenn du leen bàyyi, et tubaab lañ. Bu doon loolu dañu naan ah, Afrique la ko defee, kon grawul, parce que lu mu def c'est aussi grave. Donc tax man dama jàpp ne histoire bi ak histoire bi su yàggee nii la ñu mujjee joindre wu, parce que Jeffrey Epstein lu muy def États-Unis ak Pierre lu muy def Afrique, te Leveugle bi ma la wax neuf pays def na ko fa, neuf pays. Ñëwul Sénégal, Maroc daal gis dégg naa ne dem na fa. Ci lu ñu bind ci PVM boobu, Leveugle boobu dem na réew bu ni Maroc, def na Philippines, dem na Inde. Pour lan? Di violer ay mineurs, di leen wàll ay feebar. Epstein moom tamit loolu la doon def, jël ay xale ñu leen di ko indil, ñu mu koy exploité, di ko boole ay kilifa, waaw du kilifa sax, mais defkatu bon yi ci àdduna bi, ay ñu naan ñi am nañ daraja, mu leen di boole ak ñoom, ñu leen di tëddee, te des fois di leen wàll ay lu ñu tuddee feebar. Loolu dama bëgg Sénégalais yi, moo tax suñu télévision yi dañoo waroon fexe ñu teg épisode Epstein boobu, Sénégalais yi gis ko. Xam naa dañ ko gisul. Ay xale yu ndaw ñu dugal leen ci ay pièces te ñu toog fa ñuy xaar ay góor pour góor goo ñëw abuser di leen tëddee ay at, ay at mu koy def. Moo tax seen doom yi bu ñuy voyager, na ngi leen téyen bu baax, dañ leen di yóbbu. Exploitation sexuelle dafa bëri ci àdduna bi. Nga jékki-jékki xale dootu gisatoo ko ci àdduna bi.
Ci football sax moo tax FIFA Jékki-jékki interdit yenn at yi.
rafet. Loolu la. Léegi nag loolu bu bi am ci àdduna bi, mais Sénégal mënu ci mucc, parce que Epstein kii, comment ça s'appelle, Pierre Robert, lu mu def Sénégal def na ko Mali, def na ko Maroc, ah, te def na ko yeneen réew. Te Maroc gëm naa ne di nga ko dégg ci kanam, parce que Maroc, xam nga ñun ak Maroc des fois ñun des fois dañuy dara dañuy dal ñu tiit. Ñu naan non, Sénégal daa bon, mais am na yë wax ma Maroc dafa bon de, waaye lii fa am.
Non, mbon Ci góor jigéen.
te tubaab yi di ko def. Epstein kii, comment on appelle ça encore, Leveugle bii ma lay wax, Jacques Leveugle, li muy def toj toj boobu ci 89 mineurs yu muy violé, dañu wax ne moom dëkkoon na Maroc, nekkoon na Maroc. Te moom te tubaab yi loo ñuy def bu ñuy def seen tojaange yi, dañuy ñëw mbubboo comme kuy ñëw ku def genre lu baax wala di def créer genre école, parce que loolu la doon def foofu. Éducateur la woon, maanaam créer benn école di jàngale. Xam nga école da ngay invité xale yi. Mais ah, xale bu ñëwee da nga leen di abuser. Parce que des fois ñun suñu parents yi duñu vérifier sa yenn affaires yi. Tubaab day ñëw installé école am, xam nga, nga ne ko waa kii du lu baax lay def, après mu ñëw abuser xale yi dem yoonam, parce que moom projet dafa ñëw avec un projet, et ce projet là c'est un projet satanique, parce que quand on vient pour transmettre le sida à des innocents, des enfants, sous prétexte da nga leen di jàngal, loolu crime la, dara gënu ko bon ci àdduna bi.
Parce que les parents, ñoom, xel bu sell moo tax ñu yóbbu seen doom yi foofu. Mais en le faisant, ñoom ñuy jël ay ndaw. Moo tax tubaab yi ñëw fii ña ay jël taalibe, dañ leen di dañoo baax, dañuy jàppale taalibe, bañ leen. Tubaab yi ñëw fi aussi naan dañuy recenser les enfants pauvres wala issus de familles pauvres, di leen jàppale. Jàppale wuñu leen, dañ leen di foyer. Loolu nañ ko def ci seen xel yi. Et Pierre Robert bii prouvé na mbir mi. Prouvé na ko. Léegi nag.
Ressortissant français bi.
Bon, boo xamee turam nga wax ma turam moom jàpp ma wax.
Wala binduñ ko foofu.
Binduñu ko fi. Léegi dañ ne 24 heures ñu lañ def pour jàpp Ibrahima Majib bi nga xamante ne moom mooy Majib Seck. Ibrahima Majib Seck commerçant la. Ñu jàpp ne moom dafa bokk ci bande bi, ci groupe bi. Ah, ñu jàppee ko Petite Côte fële ci Saly. Mais c'était pas c'était Waaw, léegi moom.
Foofu la entreprise papaam nekk. Mbaa du foofu la nekkoon.
Léegi moom Saly la nekk, lañ ko jàppee, commerçant la et cetera. Alors enquêteurs yi, c'était compliqué pour ñu localiser exactement moom fan la nekk. Il a fallu que gendarmerie, waaw. Il a fallu Waaw, non, waaw, Majib commerçant la.
Mooy commerçant.
Léegi il a fallu que pour ñu jàpp ko, gendarmerie bu nekk Kër Massar, puisque moom la juge bi dénk dossier bi. Fépp ñu jàpp nit, bu dee da ngaa dem Fongolimbi, ñoom du ñuy déplacé dem Fongolimbi, dañuy collaborer ak les gendarmeries yi nekk Fongolimbi.
Def liggéey.
Pour ñu dem jàpp la. Léegi dañoo collaborer ak la gendarmerie de Saly pour ñu après bu ñu géolocaliser waa ji, pour que gendarmerie bu Saly dem jàpp ko pour teg ko loxo. Donc ñu ne le vendredi, gendarme Kër Massar yi, bu ñu jëlee dossier bi ak yeneen 12 yi, alors dañoo jàpp beneen nit muy deuxième personne bi nga xamante ne kooku daf leen rëccoon, waaye rëccoon pas jàpp mu rëcc, mais dañ ko doon seet, amaguñu possibilité jàpp teg ko. Alors ñu gis ne Ibrahima Majib Seck boobu moom commerçant la ci Ndakaaru, waaye mystérieusement dafa réer, am jékki-jékki rek réer.
Foofu mu nekk.
Voilà. Alors bu mu réeree mystérieusement Ndakaaru, alors donc kenn xamul fu mu ne. Mais jamono jooju, au moment yi ñuy jàpp ay moromam, moom jamono jooju la réer. Kon mën nañ jàpp ne dafa daw. Moo tax ñu jàpp ne, parce que yoon bu lay seet gisul la, da lay tuddee fugitif. Loolu la. Léegi mu jàpp nag fugitif boobu daa def. Kon bu ñu la jàppee, bu ñu la gisul, dañuy def avis de recherche. Kon yow fugitif nga, tu es en fuite, kon da lay wër. Kon jàppal ne avis de recherche ak avis d'interpellation muy sa ndodd, buñ lay dañ lay seet, buñ la jàppee dañ lay tëj. Parce que te loolu la juge bi wax, mooy jàppal képp koo xamante ni ci la bokk, te boo ko jàppee indil ma ko fii, man ma yóbbu ko ci mandat de dépôt bi. Donc pour yow mi laaj ndax dañ koy libérer, loolu mooy réponse bi. Léegi ñu ne bu mu defee loolu, alors bu ñu defee renseignement, ñu dem ba fi nga xamante ni moom mooy Saly Portudal, ci géej gi, ah, station balnéaire bi. Alors ci la ñu gis ne effectivement ci lañ ko filé ba jàpp ko. Léegi message bi dafa leer, mooy li juge bi waxoon, mooy moom dañoo jàpp ne c'est un présumé homosexuel en cavale. Loolu enquêteurs yi code la: un présumé homosexuel en cavale est chez vous, retrouvez-le. Loolu mooy li ñu wax ne gendarme Kër Massar moo ko wax gendarmerie bu Mbour. Mooy am na ku ñu jox ne góor jigéen la, mu ngi seen kër, mu ngi seen kër, mooy mu ngi si sa zone territoire, seet leen ko, jàpp leen ko, retrouver leen. Léegi samedi 21h, ñu ne gendarme yi dañoo dem, gendarme Saly dañoo passer à l'action, mooy li ñu leen wax nii, ñu passer à l'action samedi 21h. Alors léegi grâce ak système géolocalisation boo xamante ni moo tax ñu pisté ki nga xamante ni moom mooy Ibrahima Majib Seck. Alors Ibrahima Majib Seck, jamono jooju, samedi boobu mujjuñ ko jàpp. Il a fallu le lendemain dimanche pour loolu mën a sotti.
Mooy démb.
Waaw, mooy dimanche. Léegi commerçant bi, ñu gis ne nee na dafa amoon, parce que dañuy expliquer: le commerçant en cavale a eu l'audace de se rendre à l'institut Jambar. Kan moom institut Jambar? Ok, moom mi koy seet, mu profité dem seeta demaale institut Jambar. Alors ñu ne bu mu demee ci institut Jambar, jamono jooju bu mu fay dem, dafa amoon tournoi bu amoon foofu. Tournoi. Alors ñu ne il est 22 heures, il est 20h20, jamono 20h20 foofu la takk der yi dem wàcc ci xolu Centre ba, ñu wàcc fa def descente 20h20.
Centre ba.
Léegi nag ci tout terrain bi, ñu gis ne ay am na spectateurs yi fa ne, Yi doon ñëw di seetaan si rencontre football bi. Alors, mais kenn bàyyiwul xel ne, d'accord, nit ki nga xamante ni moom mooy Ibrahima Majib Seck, nga xam ne dafa installé wu ci foule bi, ah, kenn bàyyiwul xel ne moom la ñuy jël si wala moom la ñuy seet. Ñu ne jusqu'à ce que ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi, ñoom ñu gën di ko gën a jege. Donc jamono bi ba mu koy gën a jege, Ibrahima, ñu ne Ibrahima Majib Seck n'a pas eu le temps de comprendre lan moo xew. Dañ koy bett, bu ñu lay jàpp, dañ lay bett. Xam nga, bu dee dañ laa bettee noonu, da ngaa mën a supprimer na sa téléphone. Léegi amul temps pour préparer, xamul sa lu xew. Alors ñu ne en quelques secondes ñu maîtriser ko ci foule bi, génnee ko ndànk, dugal ko ci oto, embarqué ko, yóbbu ko. Léegi ñu ne soirée football bi mu viré au drame. Ngeen doon séentu football mu neex, yow nga mujjee jaaxle ci tournoi bi. Donc tournoi bi mujjee nekk loo xamante ne cauchemar la. Alors ci première étape bi, brigade de recherche bu Saly.
Bi ñu koy yóbbu, nit ñi dañoo xam ne dañ ko jàpp.
Xam nañ ko parce que dañ ko fekk ci mbir mu muy seetaan. Mais takk bu ñuy ñëw, mën nga jàpp ne ñii dañuy ñëw pour cadre sécuritaire. Mais ñoom donc bu ñu ñëwee, ñoom xam nañ ko ñuy seet, puisque dañuy topp géolocalisation. Parce que ñoom bu ñu lay woo, bu ñu lay jël, am na ko toog fële, avancé à quelques mètres à droite, yooyu dañuy dem ba xam ko. Donc dañuy ñëwaat ne waaw, il y a Waaw, la cible est
À ta droite. Non, nii lañ koy waxee, 10 heures la ñuy utiliser.
Ah, ok.
10 Heures ou 14 heures nangam.
Jeex na. Voilà.
Selon endroit bi nga nekk.
Voilà, léegi ñu ne jamono jooju la brigade de recherche bu Saly Portudal, ou foofu nga xamante ni foofu lañ jàppee waa ji, brièvement interrogé, ñu laaj ko quelque temps et cetera. Ci lañ ko jël yóbbu ko fële nga xamante moom mooy Kër Massar, def ko transféré ko, def ko ci escorte boo xamante bu am sécurité. Ah, ci guddi gi, mooy guddi samedi bi, kon bu ñu xëyee dimanche la. Alors pour être confronté à ses anciens compagnons, parce que dañoo jàppoon ñeneen, kon ñu jàpp ne moom ñoom ñoo bokk groupe. Dañ leen di confronté.
Mooy yeneen ñaari ak.
Voilà, yeneen ñaari. Léegi nag enquêteurs yi pour ñu recherche activement ñoo xamante ne ay fan dañ leen doon seet. Léegi mémoire téléphone bi moom moo trahir suspect bi, moo trahir suspect. Xam nga bu ñu ko jàppee suspect la, mais mémoire téléphone bi mooy soppi sa statut boobu soo moytuwul.
Nga nekk inculpé.
Waaw, léegi à Kër Massar, ñu ne audition bi commencé na Kër Massar. Gendarme yi danoo fouiller d'abord minutieusement li am li nga xamante moom la waa ji yore muy effet personnel, fouiller ko. Et c'est bu ñu koy fouiller foofu la, nee nañ foofu la mbir mi nekkee problème, foofu la coow li commencé, foofu la coow li commencé. Ñu ne téléphone am bi dañ koo saisir ba pare, examiner ko, fouiller ko, nangu ko, tijji ko, xool li nekk ci biir. Bu ñu xoolee lu nekk ci biir, ñu ne enquêteurs yi n'ont pas cherché bien loin, maanaam seetuñ luy, maanaam nekkuñ di seet lu sori.
Sonnuñ ci.
Waaw, sonn ci seet bi. Mémoire de téléphone bi moom nelawul, maanaam nëbb amul lu muy nëbb. Lu mu wone mooy ay vidéo yoo xamante ni yu doy waar la, mooy vidéo yoo xamante ni suñ koy seet rek yow neexoo seetal, moom mooy vidéo compromettante. Après ñu ne des images où le mis en cause apparaît sans ambiguïté possible en compagnie d'autres partenaires présumés homosexuels. Mooy nga xool image yi ak vidéo yi, nga gis ne ki ñu jàpp nii moom mu ngi feeñ ànd ak yeneen nit ñoo xamante ni moom ak ñoom ñu ngi def seeni affaire te ay góor lañ. Ñu ne face ak preuve yooyu nga xamante ni vidéo la, Ibrahima Madjib Seck moom aussi amul choix lu dul nangu waaw, lii man la, et cetera. Donc n'a d'autre choix que de s'expliquer. Mooy expliquer: yow gis nañ la yow ay yeneen góor ci position bi, aca wax ñu, expliquer nu. Léegi pour enquêteurs yi, ñoom ñu jàpp ne l'affaire est entendue. Le troisième homme mooy quatre treizième troisième ki ñu jàppoon ci week-end bi. Alors ñu gis ne moom ñoo fa ñëw rejoindre la liste yi personnes yi nga xamante ni dañ leen war a yóbbu tey. Bu dee dara dara changé wul, tey ci lundi bi war nañu dem fële nga xamante ni moom mooy tribunal bu Guédiawaye. Bu Pikine, excusez-moi. Léegi affaire bi yemu fi, parce que mun na am yeneen arrestation, parce que mun na am yeneen affaire yu bees te balaa ngoon.
Parce qu'on parlait de 13 déjà.
Waaw, balaa ngoon gëm naa moom Balaa ngoon temps yi moom, ku bañ wax, ku bañ dégg wax loolu, wax jooju jarul ngay déglu télé.
leen. Am na ñaar dina ci showbiz bi.
Ku koy bañ a dégg, jarul ngay déglu
lu def de waxu di.
Léegi trois yi ñu jàpp ne ay góor jigéen lañ, dañ leen jàpp ci bien sûr Désormais liste bi nekk 16 d'abord pour l'instant. Alors, le nombre de personnes placées en garde à vue, cette affaire qui prennent les propositions inattendues. 16 donc personnes yu ñu soupçonné ñoom dañoo nekk ci acte contre nature ak li ñu tuddee wàllante fi feebaru sida, d'accord, te tey ko ak mu am beneen mbir bi nga xamante ni moom mooy ñëw dolleeku si, mooy Ibrahima Majib Seck bii. Moom ñu jàpp ko te jamono ji bu si Yàlla àndee tey lundi, bu ñëwul lundi, gëm naa ne mardi plus tard da leen di yóbbu ci kanam toppaatikat bi. Toppaatikat bi nag moom moo ko wax, moom dañ ko ne yéen enquêteurs yi, yéen gendarme yi, dama leen laa leen sant, bu leen fi nekk di sonal seen bopp daal, leen laa leen sant, képp koo xamante ni jortu nañ ne ci la bokk, jàppal indil, loolu lañ ko wax. Kon boo nekkoon koo mën a doon, bu la jàppee dañ lay, buñ la gisee dañ lay jàpp indi, jaru ngay daw. Même boo dawee yow kay lenn ngay ñaan bu ci bokk, waaye boo ci bokkee dañ lay jàpp, koo mën a doon nag, koo mën a doon. Moo tax gars yi di joxe ay liste, jaru ko. Jaru ko, sëñ bi.
Dañuy tappale.
Bu dee yaa ngi ci groupe WhatsApp bi, bu dee yaa ngi ci seen lien yi, dañ lay jàpp.
Te association yi boo ci bokkee da ngay neex a jàpp.
Waaw.
Gars yi dañ lay xam.
Waaw. Léegi nag
Moo tax affaire bi mettiwul quoi, maanaam ni ñu jàppee ne noonu lay naree mettee ci enquêteurs yi, xanaa nga xaw leen a réer ab diir.
Parce que gis naa Gis naa ñoo xamante ne nee nañ bu ñu leen jàppee ci mbir mi ci weekend bi, danoo ñëw ñu effacé seen comme non am comme waa ji, non du ñoom, comme benn histoire bu ma expliqué.
Ñoom xam nañ ñi ñuy seet déjà.
Te loolu day génn ci journal bi fan yi léegi nga gis ko. Moom yaay ak doom la, yaay ak doom, yaay ak doom. Yaay ak doom, yaay ji ja doomam bu jigéen daa nekkoon di sëy, sëy bi nar a yàqu. Léegi mu yóbbu doomam bu jigéen si koo xamante ni nee na sëriñ la, ndax pour mu ñaanal ko sëy bi dëgër.
D'accord, samp ko.
Waaw, léegi fekk dafa am ku ko booleeg sëriñ boobu. Léegi sëriñ bi ak ki nekk intermédiaire bi, puisque Sénégal ñun si nekk sëriñ dafa yomb. Léegi sëriñ bi, au lieu mu jàppale ko ci loolu, mu jox ko loo xamante ni moom dañ koo sangoo rek, ñu topp ko, lu mu leen sant ñu def ko.
Abusé quoi.
Waaw, ñu sangoo ko, te loolu dina génn ci presse bi léegi nga dégg ko. Ñu sangoo ko ba pare, léegi moom weesu na léegi diggante sëriñ de, léegi da leen di chantage que kaay leen ma tëdd ak yéen, jox leen ma 500, 300 000, jox leen ma 400.
Yaay ji ak doom ji.
Ñaar ñi ñëpp, yaay ji maar, banlieue bii la, yaay ji maar, ñu porté ko plainte commissariat, ñu jàpp, ñu new jàpp waa ji. Mais avant loolu fekk na waa ji ki ñuy wax sëriñ la, am na ci seen photo, parce que photo yi la leen doon chantage. Parce que man léegi loolu boo tàggul sa sago mënoo def loolu, parce que yaay, le fait que nga dem ci sëriñ pour mu jaral la nga jàppale sa doom, kon xam nga ne caaxaan yóbbul la pour man. Donc tant que def loolu loo def loowul la loo xam da lay tàggaloo ak sa sago, mënoo def loolu. Léegi mu dem, ñu mu am lu mu leen jox, ñu sangoo ko. Léegi ñoom ñoo mujjee di ko topp ci loolu. Moom mu fexe ba am seeni photo ak seen image ci loo xamante ne rafetul. Léegi mu leen ciy chantage, tantôt c'est yónnee ma 200 000. Ñoom diggante boobu yónnee nañ ko ba mu mat 400 000, mën nañ ko jox nañ ko ba mu mat 400 000. Diggante boobu léegi fu mu defee lu ëpp nag mooy da leen dafa wax ne yaay ji yónnee ma 300 000, léegi tànnal ñaar, soit indi 300 000 wala nga ñëw ma tëdd ak yow. Yaay ji maar, mu yóbbu ko police, ñu jàpp ko. Jamono ji mu ngi ci kaso bi. Waaw, mais après lu mu def mooy daa effacé numéro WhatsApp bi mu doon connecté ak ñoom. Xam nga yow mën ko effacer sa téléphone, supprimer sa WhatsApp, mais mënoo ko supprimer ci historique appel. Waaw, léegi loolu lañ ko jàppee. Ñu laaj ko: yow ana WhatsApp bi? Mu ne man awma WhatsApp. Fekk na bi nga ko supprimer, yow mën na supprimer, garaawul, mais mënoo ko supprimer ci téléphone ñoom, seen téléphone bi nga leen di woo, mënoo ko supprimer. Léegi moo tax léegi après ñu jàpp ko, tëj ko ci kaso bi pour chantage ay affaire de non. Sénégal daal neex na quoi.
Voilà, merci Thioune. Je pense que leer na, maanaam ñett ci ay nit yoo xam ne tegaat nañ leen loxo yu bees ci par rapport ak l'affaire Pape Cheikh Diallo ak Djibi li nga xam ne moo di Dramé. Mbir ma nag mu nga amee ca Saly Portudal. Et puis je pense que fan yi les Échos également mu ngi doon xibaar ne 13 nit yoo xam ne enquêteurs yi pisté nañ leen. Li ci des rek mooy ñu dem teg leen loxo. Et ci loolu ñu ngi doon ci tudd aussi ay contacts yoo xam ne ñu ngi woon ca bitim réew. Et tout à l'heure ñu ngi wax ne y a un ressortissant français boo xam ne te nañ ko loxo.